Shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'a al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsa al ghayati min jami'i al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamat. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbakke, di ko siyaar bu baax te di ko ñaanal sunu boroom gudd fan ak wér. Waaye duñu fàtte it, macha allahu, sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Mbokk auditeurs yi, mbooleem fu nu fi mën di nekk rek ak rajo buñ mën di topp ci sunu ñetti rajo yi nga xam ne ci lañ leen di jokkaloo ak yéen, muy jant ba ca Touba ak ceeñeer ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga, ñoo ngi leen di jox sunu loxo te di leen ñaanal ci sunu boroom mu guddal fan wi, wéral sunu cër yi te yokk nu xéewal gu baree baree bare. Waaye ni ngeen ko xame, gaaw bi incha allahu mooy ci takk bi nga xam ne moom la waa lislaam di jëfandikoo, takk bi jullit yi moom, moomal ko seen bopp, sosal ko seen bopp, kenn fekku leen ci lenn, kenn nekku ci, lépp ñoo ko moom, muy datub xijriye bi nga xam ne bi fi Seydina Muhammad jógee, Seydina Abubakar wute ko ci mbooloo mi, jóge fi Seydina Ousmane ñëw, macha allahu, Seydina Abubakar, Omar, Ousmane, Ali doog a ñëw. Waaw kay, waaye ci jamonoy Seydina Ousmane daal radiyallahu taala anhu ci lañu sosoon sunu dat bii nga xam ne ñoo ko moomal sunu bopp, muy dat hijriya bi. Ñu ko xamee ba mu wootee ñuy waxtaan bëgg sunu datu bopp ngir mbir yu bari yoo xam ne du neexa indiwaat fii ci jataay, xon day gudd. Joxe woon nañ ay dat yu bari, ba ci am nañu joxe woon datu jóge bi fi yonent bi jógee. Waaw, am ñu joxe datu juddoom, am ñu joxe yeneen xew-xew, xasawaat yu am solo yi, waaye am ca ñenn ñoo xam ne joxe nañ datu gàddaay gi. Seydina Ousmane ànd ci ñoom ak ànd ci lool ak ñoom ba ñu mujj jàpp boobu dat. Dat boobu nag tey jii la am 1447 am, maanaam ak juróom-benn, nga xam ne juróom-ñaareel bi tey la tàmbali, 1447 hijriya moo dugg tey jii. Ñu baaxoo nag ci bi bisi feet yépp, waaye rawatina ci dugg at mu yees mi, baaxoo di ci ndokkeelante, di ci ñaanalante, di ci yéenente jàmm. Loolu aada la, aada la joo xam ne yaakaar naa ne dina lislaam mënu koo bañ, ndax lu baax rekk la. Waaye ci at mu yees mi am na ci yu gën a am solo ndokkeelante, ñaanalante. Waa maanaam duñ ko bàyyi sax, waaye am na lu ñu war a jiital. Lañu war a jiital ci ndokkeelante gi, ñaanalante gi, mooy seet at mi jàll, lan lañ ci bind loo xam ne jar na far, lan lañ ci bind lu jar far, loo xam ne jar nañu gome ko. Loolu lu am am solo la. Ku ne war ngaa taxaw ak ci sa kanam boroom, Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Seet daaw ba ren, xam nga bu doon at yu bari sax wala sa dund gi lépp sax, du ci ñàkk am yoo ci fàttaliku yoo xam ne bëgg nga ñu gome ko. Waaye nag diggante daaw ak ren moom dafa jege, te boo koy def at mu jot, incha allahu doo bari ay yu ñu war a gome ci sa histoire, ci sa mbir, ci say démb. Kon jullit bu nekk war naa seet diggante daaw ak ren. Bisub daaw bi nga xam ne ci la at mi ñu génn tàmbali woon, muy 1446, ak tey jii nga xam ne ci la 1447 tàmbali, muy atum lëm. Ku ci nekk loo yàkkamte yàkkamte, loo galfan galfan, war nga cee seet yoo ci def, yoo ci bindoon, yoo xam ne jar nañu gome ko, bëgg nga ñu gome ko, bëggoo mu tasaaroo, bëggoo mu siiw, bëggoo bu ëllëgee bu ñuy xayma say jëf ñu xayma waale ko. Ndax mbokk yi, tuub du weesu. Waaw, tuub du weesu ndare ci mbir yu néew. Bokk na ci yooyu, boo demee bay sukkuraat, boobaa dootuñ la may ngay gome dara. Boobaa lépp loo xam ne mi ngi woon say kan dañ koy yóbbaale boo demee bay sukkuraat. Waaye feek loolu ak seegul, lépp loo xam ne bëgg bindoon nga ko, bëgg ñu gome ko, bëgg ñu faral la ko, sunu borom mën na la caa baaxe pour nga far ko. Loolu moo tax lislaam sax du bëgg nag ngay xaar ba toujours rek bis bi njëkk ci at mi. Daa bëgg léegi-léegi jant bu sobu ne nga seet bëccëg gi nga jàll, ndax ci lay gën a yombe. Boo yeewoo ba kere jant di so, man ngaa xam li nga fi def lépp te du jafe. Man lépp mën nga koo xam benn par benn ba mu jeex. Bu ko defee nga ci ngay miinale sa bopp. Xam nga ne xam nga moos ku bind dara ba na bëgg ko far, boo ko defee tey jii, ëllëg doo loola doo ko xalaata bindaat. Li nga bind tey bëgg ñu far ko bala ngaa tëdd, bu subaa doo xalaata bind loola. Kon seetaat gi sa démb, seetaat gi say jëf, xayma sa bopp ci foo toll ci Yàlla ak fu la Yàlla toll, lu mu la jaral loola, lu mu gën a jege moo gën. Maanaam tuub ak jéggulu, lu mu gën a jege moo gën. Kon boo ko dee def bis bu set, bala ngaa tëdd, bala ngaa yéeg, bala ngaa fëgg say tànk yéeg ci lal, nga seet ba nga yeewoo ba léegi loo fi def ci loo xam ne jar na jéggulu, nga jéggulu ko. Loolu boo ko dee def te jéggulu ko di dëgg ci ñun, nga def ko muy tawbatan nasuhan. Ak tawbatan nasuh mooy tuub goo xam ne di nga koy tuub, rëccu nga def ga te doogu nga ci bañ caa dellu sa giiru dund. Te it da nga cee buddiku ca saasa, da nga koy buddiku kon ca saasa, rëccu def ga, dogu ci bañ caa dellu sa giiru dund. Loolu mooy ak tawbatu nasuh. Bu fekkee bala ngaa tëdd ci lal da nga seet ba nga yeewoo ba léegi loo fi def loo xam ne rëccu nga ko te xalaatoo ko defaat sa giirug dund, nga tuub ko, kooku Yàlla mën na laa dimbale ba bis boo fiy jóge doo yóbbaale yu bari yu bari yoo xam ne bëggoo ñu peesewaale ko. Ndax lépp loo bëggul ñu peesewaale ko, sooy ba nga teel koo génne ci carnet bi, sooy ba nga teel koo gome, ndax bu demee rek danañ ko peesewaale. Kon at mu yees mi, dëgg la, ñaanalante ci baax na lool, baax na ci bis yëpp, baax na ci weer yëpp, baax na ci mbooleem bisi jullit yi. Feet yi laa bëgg a wax, kori, tabaski, gàmmu, lépp lu dajale. Waxuma la sax xew, waaye jullit sax bu dajeek moroom ma ñuy nuyoo, waruñu fàtte di ñaanalante, waruñu ko fàtte. Bu ñu daje rek ci mbedd di nuyoo, mën naa laa laaj sa waa kër de, mën naa laa laaj sa liggéey ak jamono ji foofu fu mu tolloog yow, waaye bu ma la fàtte mukk ñaanal. Yow it nga aminu delloo ma ñaan ga. Loola bis bu set dañoo war di ko defante ci sunuy ndaje. Waxuma laag nag ndaje yi nga xam ne mbooloo ma day gën a bari, te it ab xew-xew la ñuy dundal, kon foofu la gën a ware. Waaye bu ñu fàtte mukk nag delluwaat ci sunu biiri biir, sunu biiri biir, ñu dellu ca xool. Mbokk yi, ku ne ci nun bu seetee boppam daaw ba ren, du ci ñàkk moo su am ci jëf yoo xam ne Nam ko defe woon, bu ko doon defaat dana ko defee neneen. Yooye mu sóoraale ko, mu teel ko sóoraale. Waaye am na ci jëf yi yeneen yoo xam ne waxuma la defaat, waaye da ko xalaatuta defaat. Yenn yi boo ko doon defaat da nga ko defee neneen, yenn yi defaat ga sax nga dul def. Kon jëf yooyu jar naa xàmmee. Te ku ne ci nun nag, ku ne ci nun boo seetee sa bopp, am na ci jëf yoo xam ne looloo ca am. Sa jëf yi nga def daaw ba ren, daaw ba ren yi nga def, am na ci yoo xam ne rëccu nga def ga, am na ci yoo xam ne rëccu nga defin wa. Kon événement yi nga xam ne mooy jàll ci sunu dund, bu ñu bëggee mu am njariñ lam war a am, dañ ciy bañ a fàtte di nafaraat sunuy yenn, sunuy kendaay ak sunum panaan, di nafaraat sunuy bis ak yañ cay def. Ñaan gi nag moom dana yombal lépp. Ñaan moom ngànnaayu jullit la. Loolu salawaatullahi wasalaamu alayhi moo ko wax. Silaahu adduaau silaahul muumin. Maa ngi naan sax jullit, muumin la wax. Muumin mooy le croyant, ki gëm Yàlla. Bu ñu ne jullit nag mooy ku ne ci cadrasu l'islam, maanaam ci biir diine l'islam. Kon adduaau silaahul muumin, képp ku gëm Yàlla, képp ku gëm amuk Yàlla, ñaan sa arme la, ñaan sa ngànnaay la. Ñaan mooy moyen bi nga gën a yaakaar pour réaliser say bëgg-bëgg. Ku gëm Yàlla rek, ku gëm ne Yàlla am na rek, loolu mooy li gën a am solo ci yow. Loolu moo tax téere ngi boo xam ne mi ngi tudd Buxyatu kulli muslimin murid fi ma min al adiyati fi baadi al ayaami al fadilati kullu taalibin yurid. Téere bi liñ ko tudde yii jullit bu nekk di sàkku ci ay ñaan ci bis yu baax yi, maanaam ci bis yi nga xam ne bis yi ngëneel la. Bis yëpp a baax, waaye bis yi nga xam ne bari na ngëneel, am na événement buñ ciy fàttaliku, nit dana ci delluwaat ci boroomam dëgg-dëgg dellu. Bis yooyu ñaan yañ cay ñaan, nee na ñaan yi ci gën moom laa dajale fii. Téere bi li xawsi zamanihi wa ujubati awaanihi xadimi rasulillahi radiallahu taala anhu wa xaddasa sirra wa nafaxna bi maarifihi amin. Maa ngi jàng liñ bind ci xët wi: tubia ala nafaqatil murid Moustapha Ba wa taxabala allahu minna wa minhu wa jaala. Waaw, la ca des daa leerut ngoog. Moom daal téere la boo xam ne ay ñaan lañ ci boole yoo xam ne ñaan yu yàgg la, yu cosaanu. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba, ni ngeen ko xamee ci bëgg woy, mu jël yooye nag woy ko nag. Ñaan a ngi goo xam ne ci mujjug at mi lañ koy ñaan. Mujjug at mi nag mën naa nekk ca weeru mujj wa, mën naa nekk ca semaine ba, mën naa nekk ca bis ba. En tout cas du'a u axiri sana noonu lañ ko tudde. Waaye ga ca topp mooy du'a u awali sana. Du'a u awali sana la ma waxoon ca ñaan gu mujj gee laay wax. Buñ nee du'a u axiri sana, mën naa nekk axiru shahrin min shuhuri sana, weer wa ca mujj, wala semaine ba ca mujj, wala bis ba ca mujj. Naka noonu bu ñu nee du'a u awali sana, mën naa nekk bis bu njëkk ba, mën naa nekk semaine bu njëkk ba, mën naa nekk weer wu njëkk wa ci ñi nga xam ne yeex nañu ko jàng. Waaye am na ca du'a yawmi ashura ak yeneen njariñ yoo xam ne ci weeru rajab, nisu saxbaan, ak ay ñaan yuy jàng ci weeru koor, laylatul xadar ak yooyu, ak bisu arafa. Yooyu yëpp mbir la yoo xam ne téere bu masha Allah bu téere la boo xam ne ñaan yooyu lañ ci boole. Cheikh Ahmadou Bamba moo ko woy, waaye di ñaan yu fi yàgg nag yoo xam ne yu ci baree bari, macha allahu, fu jullit yi am ci àdduna si ñaare naka jekk dañ koy def. Duwaaw axiri sana dama koy jàng ñu barkeelu ci. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabihi alkarim. Yallaahu ma amiltuhu fi di sana Min fi'latin anha nuhi mustahjana walam atub minhu walam tardahu lii waxat nasaytuhu li imhaalika lii wa anta lam tansahu bal xalumta alayya fadlan ba'da an xadarta ala uqubati waxat dacawtani li tawbatin minhu ladun hadaytani ba'da jaraati ala macsiyatik alyawma xultu libtigaa maxfiratik yallaahu yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa barru yaa gaffaaru yaa xaliimu fa innani mustaxfirun faxfir lii maathimi wala tazal waliyi thumma alladi camiltu fiha mimma tardahu lii yaa barru yaa allahumma waxad wacadtani thawaabaka alcazim calayhi asaluka ya allahu alkarim kawnaka daa taxabulin minni aljamic wa minka laa taqtac rajaa'i ya badi wahab salaataka maca assalaami yaa saaxiba aljalaali wal ikraami lilmustafa wa alihi wa saxbi wa tub alayya wa muxu anni dambi radiyallahu taala anhu wa nafaxnaa bi barakaati. Duwaaw awali sana googu bi ko Sëñ Tuubaa jëlee woy ko, macha allahu, def ko muy 12 way. Boo demee ci ñaan nga fañ koy jànge, ab phrase la bu gàtt nga di ko jàng ab lim, waaye fii da ko woy te ku ne xam na la nekk ci woy ci ak gën a neex a wax. Waaye li ma waxoon léegi, jéggalu ak ñaan Yàlla mu gomeel la, mu faral la yi nga xam ne bëggu mu yàgg mu yegg ca balance yi ñuy peesee jëf ya. Ñaan gi loolu lay jëriñ, jéggal la bàkkaar yi nga defoon ci atum ren mii, waaye nangul la sa jëf yu baax yi nga ci doon jéem a def, Yàlla mottali la ko, nangul la ko. Ñaan gi loolu rek la, nangu sa càggante en tant que doomu aadama ak sa doyadi, waaye nangul sunu boroom ak matam ak matalam, jéggalu ko bàkkaar yi nga xam ne danga koo def ci njuumte, waaye sàkku ci moom mu mottali la la nga doon jéem ci lu baax te matut, mottali la ko ba noppi nangul la ko. Ñaan gi loolu rek moo ci ne, loolu rek moo ne ci ñaan gi. Yow sama boroom, li ma doon def ci at mii ci ay jëf yoo xam ne dafa ñaaw te tuubuma ko ba nga di ma ko jéggal, ndax dama ko fàtte woon ngir ak càggante gu nekk ci man, ak it muñal gooma muñal ak see ñàkk gooma ñàkk topp ci ni ma mel, waaye yow fàtte woo ko, xanaa danga baax rekk te laabiir, te manoon nga ma cee teg ay mbugal ak i daan. Maa ngi lay ñaan ngir sa mbaax googi, ngir sa njéggal googi, nga jéggal ma sama jëf yi te gindi ma, gën maa teg ci yoon, gën maa teg ci yoon. Gannaaw bu ma dëgëree fit ba di la moy, gannaaw bu ma dëgëree fit ba di la moy, maa ngi ñëw di doye di ci sa kanam, di toroxlu, di la jéggulu jëf yooyu nga xam ne ci ak ñàkk solo ak ci ak doye di moo taxoon ma def ko. Yow Yàlla yi nga xam ne yaa ëpp yërmaande ñëpp, yaay jéggale, yaa lewet, yaa baax, maa ngi sàkku njéggal ci yow. Yàlla nag ma jéggal, Yàlla nag ma jéggal sama bàkkaar yi, te yow dong laa ci yaakaar, yaakaaruma ci keneen. Gis nga wax ji ni mu amee solo. La yama doon jot a def ci yu baax nag, rikk Yàlla maa ngi lay ñaan nga mottalil ma ko. Xam naa ne du mat, ndax man matuma, sama jëf yi mënta mat, ndax noonu laa mel, waaye maa ngi lay ñaan ci sa mbaax nga bañ maa topp, nga mottalil ma ko ba mel ni nga bëgg te nangul ma ko. Ñaan gi gis nga ni mu amee solo, te it digoon nga ma sab yool, yaakaaroon naa ko doonte defuma lu ma ko may, waaye xam naa ne yow sa mbaax ak sa ngëneel weesu na foofu. Yàlla nag ma nangul sama ñaan yi, ñaan gi ma ñaan nga jéggal ma sama bàkkaar, ñaan gi ma ñaan nga nangul ma sama jëf yu baax yu doye di, waaye nga dolli dolli julli, dolli sëlmal ci sa ndaw li nga tànn yónni ko ci jaam ñi, muy Seydina Muhammad salawaatullahi salaamu alayhi. Gis nga lim ñaan lépp dagan naa ñaan, waaye këm tudd ca ñaan nga tëje ko ne nga def ko ngir kii, bu ko def ngir man. Mbokk yi, kooku lu Yàlla sàkku ci moom dana ko def. Kon ñaan gi Ñaan gi masha Allah ñaan la goo xam ne ci mujjug at lañ koy jàng, weeru mujj wa, semaine bu mujj ba, bis bu mujj ba. Bu ko defee nga tekki ñaan nga xam ne moom la ñuy ñaan ci njëlbéenu at ma. Yallaahu yallaahu antal murtajal muawwalu alayhi antal abadiyul awwalu inni ala fadlika zu taawili wa juudika alamiimi kun wali kun wakili. Hada wada aamun jadidun yaqa'u fiihi xadaau ma lahu ma yadfa'u. Aamun jadidun sha'nuhu xad aqbala bi kulli ma fiihi xadarta mujmala. Fa hab liya al-ismata fiihi ya wakiil min kulli shaytaanin li ixwaa'in yasuul. Wa najjini wa zumari minhu wa min junuudihi turran wa man lahum rakin. Bil Mustafa aqbal dimna dha nizaami ya saaxiba aljalaali wal ikraami. Wa xud ilayka nafsiya al ammaara bisuui biljadbi ila albushaara. Wasrif shawaagili liman yuqarribu ilayka zulfa fiihi fa huwa almatlabu. Wa salliyan ala annabiyi almujtaba wa alihi maa sihaabi al udaba. Bu ko defee woy woowu it, xasida googu it, moom 10 woy la, gee moo ko ëppee ñaari woy, waaye sorewuñu. Moom itam lam doon ñaan ca at mu mujj ma, lam doon ñaan ca xasida gee ñuy tëje at ma, moo xam ca weer wa wala ca semaine wala ca bis ba, mu jéggal koy bàkkaaram te it nangul ko lim ci def, la ca manqué mu mottalil ko. Bu dee ci njëlbeenu at mi nag, day ñaan rek mu taw feexal ko rek. At mi daal taw feex la ci ñaan, mu taw feexal ko ci njub, mu taw feexal ko ci ak wér, mu taw feexal ko ci ay xéewal. Tawfeex ku ko am lépp la wut dalay yomb. Kon at mu bees bi nga xam ne tey mooy bis bu njëkk bi, li ci xasida gii di ñaan du'aa awali sana, mooy yow mi nga xam ne yow lañ yaakaar, ci yow la ñuy sukkandiku, li ñuy xaar lépp ci lu baax ci yow lañ koy xaar, ci sa ngëneel la ñuy sukkandiku, ci sa tab ci la ñuy dellu, moom la ñuy xaar. Ata ngi moo xam ne day at mu yees la de, te it aajo mën na cee fajo bu la soobee yow. At la mu yees moo xam ne ñëw na ak lépp loo xam ne mën na ko ëndaale ci jàmm ak ci leneen, waaye ñi ngi lay ñaan day jàmm ja de nanu dal, waaye la ca des nanu teggi. Jàmm ja nanu dal, waaye ya ca des nanu teggi. Na nga ma musal ak sama mbooloo ci ya nga xam ne ay yàqu-yàqu lay doon ak i tiitaange ak i njàqare, ci darajay Mustafa moomu nga xam ne moom mooy ngën ji mbindéef. Yow yaay ki màgg, yaay ki tedd, waaye moom mooy ki nga tànn mu doy ko, te lépp loola waaye ñaan te jaare ko ci moom may ko ko. Kon maa ngi ñaan nga yombalal ma samay mbir ci at mii, defal ma ko tawfeex. Lépp lu ma ci wit ci lu baax na tawfeexe, na yomb, naa ci am tawfeex ci wàllu wér-gi-yaram, am ci tawfeex ci wàllu koom, am ci tawfeex ci wàllu jàmm, ñeel ma ak sama njaboot ak julliti Yàlla yëpp. Kon nga xam ne kon ñaari ñaan yi, genn ñaan du ci ñaan gu ndaw. Waaw, lii boo ko dëkkee di ko ñaan ba noppi boole ci nga bañ a fàtte ne kat yow yaa toll woon fii ba taxaw di wax ak sa boroom lii di ko ñaan. Waaw, kuy ñaan Yàlla defal la at muy atum jàmm, war ngaa fexe bay dox ci jàmm di ci wax. Jàmm nag mënoo ko bëgg ba noppi doxoo ca, waxoo ca, kon naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Kon li nga bëgg, jàmm, wér-gi-yaram, danga war di ci dox, di ci wax. Bu ko defee ñaan nga nag sun boroom doog a xam ne yow mii kat li ngay ñaan yitteel na la, ndax li ngay ñaan kat ku la xool ca la lay séen nga di ca dox.
ca la lay seen nga di ca wax. Kon mel na ni li ngay ñaan dëggu na ci yow. Waaye di ñaan loo xam ne doxoo ca, waxoo ca, di ñaan jàmm te doo dox ci jàmm, doo ci wax, di ñaan xéewal ba noppi sa wutiin rafetaloo ko, sellaloo ko, di ñaan wér-gi-yaram te doo def loola koy may, yooyu nax sa bopp la gën a nuru, nax sa bopp la gën a nuru. Kon ay ñaan a ngi noonu yoo xam ne moom la ñuy ubbee at mi, ay ñaan a ngi noonu yoo xam ne moom la ñuy tëjee at mi. Boo ko dëkkee ba noppi boole kooku nag fexe bay sàmm nag, mbokk yi, sàmm wax ji mooy fexe bay sàmm. Ndax suñ borom bu la dee dégg foo toll ngay jabbatu di ñaan, mu lay dégg ngay di wax baat yu baax yi, lu mel ni di jàng Alxuraan, di wax baat yu baax yi, waaye bu ci def dong desee nga def lu wuuteeg la nga doon wax, loola day mel ni yow yaa ngay nax sa bopp suba di nax sa bopp ngoon ba noppi xamoo ko. Te Yàlla moom kenn mënu koo nax, ku ne xam na la nga bëgg, ndax moom Yàlla nee na maa leen gën a jege seen buumi xol, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Sun buumi xol yii Yàlla moo nu ko gën a jege. Li ngay xalaat Yàlla xam na ko, na nga koy xalaate bala nga koo def. Kon kooku yaakaar naa ne neexuta nax, neexuta nax. Gannaaw mënee su koo nax nag, neexuta nax sax du wax, mënee su koo nax mooy wax. Yàlla mënee su koo nax, kenn mënta nax sunu borom. Waaw, ki nga xam ne sa buumi xol yi mën na koo yër, xam la ca ne la ngay xalaat, ku mën a xam nit ki xalaat, kooku du la mën a nax. Te sunu borom foofu la toll. Kon li am solo daal ba am solo mooy dañoo war nekk ay jullit yu dëggu. Jullit mooy muslim. Muslim, baatub muslim ci aslama yuslimu islaaman la jóge. Al muslim mooy ki nangoo wommatu. Wommatu mooy nangu ñu jàpp ci buum teg ko ci sa baat di ko xëcc nga topp ca kayor buum ga. Loolu mooy nangoo wommatu. Al muslim mooy ki jébbal lépp. Du sax jébbal, ndax Yàlla dee su ko jébbal dara, ndax la ngay jébbale da nga koo yor. Ka nga koy jébbal daa fekk lu jiitu nga ko koy jébbal yoru ko. Suñ diggante ak suñ borom demewut noonu. Yàlla amul lenn luñ koy jébbal, ndax lépp moo ko yore, moo ko yore, toog ba mu neex ko mu bind. Kon suñ diggante ak Yàlla jébbal dara doxu fi. La ngay jébbale da nga koy yor, te ñun yoruñu suñ mbiri bopp. Ka nga koy jébbal day fekk xamu ca dara, yaa ko ko jox. Ba tey demewut noonu ci suñ diggante ak suñ borom. Yàlla moo yor suñ lépp, amul lenn luñ koy jébbal ak luñ koy xañ. Kon kay na dañ koy nangul Yàlla, dañ koy nangul, danga koy nangul lim doon. Te nangu gi kat du ko yokk dara, du ko wàññi dara, yow mi ko nangul lay jëriñ. Yàlla mi moom lépp ak ñépp ak fépp, boo ko nangulee sa jaaxle day daal di jeex, dara dut la jaaxal. Ndax lu la jaaxal danga ko delloowut ci Yàlla. Loo delloo ci Yàlla rek, efficacité am daal di réduire en néant, daal di neena, daal di neen. Lu la mbir yéem yéem, lu la mbir jaaxal jaaxal, boo ko delloo ci suñu borom rek mu jaaxle ga daal di neen, daal di nekk pënd, daal di naaw. Dootoo ca gis, dootoo ca gis dara, ndax delloo nga ko ci nga xam ne, ci li nga xam ne lu dugg ci moom seey, muy suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon ñun li nu war, yemale at muy dugg ak at mu xaaj ak at muy jeex, yemale lu neex ak lu naqari, yemale am ak ñàkk, yemale feebar ak wér. Lu ci xas am rek nañ ko nangu te xam ne lii la Yàlla dogal ci nun, lii moo gën ci nun, mooy sun jàmm. Li Yàlla dogal sun mooy jàmm ñaa. Maa ngi jégglu. Waaw, kon li nu war daal ñun jullit mooy nangu. Nangul kan? Nangul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom lépp ak ñëpp ak fépp. Ñi gën a noppalu ci àdduna mooy ñi nangul sunu borom. Waaw, ñi nga xam ne jàpp nañ ne sunu borom mooy lépp, mooy lépp. Gis nga, boo nangulee Yàlla Yu bari yu nit ñi gis, yow doo ko gis. Yu bari yu nit ñi tiit, yow du la yëngal, du la yëngal. Ndax bu la wóoree na yow sa mbir Yàlla noppi na ci. Sunu mbir Yàlla noppi na ci de. Maa ngi leen di delloo toujours ci, bu dee ci mbirum dogal, maa ngi leen di delloo toujours ci xadisul xilqa. Xadisul xilqa, xadis bi nga xam ne wala ma xadis ñi ngi ko tuddee xadis bi nu yàllay nettalee, xadis bu nu Seydina Muhammad di leeralale aaya yi yàllay nettalee sunu mbir, sunu démb ak sunu tey ak sunu ëllëg. Xadis boobu xadisul xilqa la ko ulama xadis tudde. Xadisul xilqa bokkut ci xadis yi ñëw rek yonent bi nettali ko ci xalaatu boppam. Déedéet, ay aayaat quraan ya lay firi. Ñetti baat yi fu ngeen ko dégg, nutfa, mudduxa, alaqa, aaya boo ko dégg Yàlla dañu ciy nettali sunu bopp, sunu cosaan, sunu mbir, sunu démb, sunu tey, sunu ëllëg lañu ci Yàlla y nettali. Alxuraan nag comme dafa baaxoo tënk, Seydina Muhammad mi nga xam ne moom la Yàlla woo ba fu kenn yëggut, Seydina Jibril sax ba mu koy gungee dafa dem ba fa mën a yem, mu ne ko fii laa mën a yem. Sunu boroom xëcc ko ba noppi jege si, doog ko jox la mu koy jox guddi gi rañaan nga. Kooku laa ne moom moo gën a dégg Alxuraan kudul moom, muy Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi. Moom moo ñuy jàngal aaya yooyu, xadisul xilqa moo ñëw duñu firil aaya yooyu yàllay nettalee fa ñuy nekk nutfa ak fa ñuy nekk mudxa ak fa ñuy nekk alaqa, fa ñuy nekke toq toq mani ak lumbu deret ak morsob ndawal, fañ koy nekke, ndax loolu mooy cosaanu nit. Mbokk yi, loolu boo ca demee, bis ba sunu boroom di yebal malaaka mi yónni ci roxomi jigéen ñi, ci biiri jigéen ñi ëmb, ngir mu yóbbul ko ruu lañu ëmb, ruu lañu ëmb, nay benn, nay ñaar, nay nu mën a toll, ruuga bis bañ koy yóbbu, yonent bi nee na, Yàlla nee na, bis boobu ci la ñuy bind mbirum jaam boobu yi léppam. Kañ lay judd, ndax dana judd, nu muy juddoo, fan lay dunde, ku muy seqal, fu muy teg tànkam, kañ lay dee, lu koy rey. Bis boobu la ñuy bind loolu lépp. Bis bi malaaka bi di indi ruu gi, ci la ñuy bind loolu lépp. Kon Yàlla noppi na, waxuñu baat bu ko gën a doon dëgg. Yàlla noppi na. Wolof waxut baat bu gën a doon dëgg, Yàlla noppi na. Waaw, nga xam ne ñun ndekete dañuy dox nii rek, dañuy tëdd ko yeewu rek. Waaw, dañuy tëdd ko yeewu. Foo war a dem, bu waxtoo jotee nga dem fa. Koo war a xam, bu waxtoo jotee nga xam ko. Loo war a am, bu jotee nga am ko. Waaye bis boo waree faatu, da nga faatu. Ñun sunuy mbir nii la demee, nii la ko Yàlla nettalee ci Alxuraan, nii la nu ko Seydina Muhammad leeralale, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Kon ñun jullit war nañoo noppalu ci yu mel nii, waratuñoo dégg dara ak fu mën a jóge ñu du ko gëm, ndax Yàlla wax nanu ci mbibal ci noonu, leeral nanu ko ne lii la Yàlla jublu ci lii. Kon ñun foofa lañ war a ne, ca loola lañ war a yem, ca loola lañ war a ngoy. Yàlla noppi na. Bu Yàlla noppee nag, kon léegi lu ci des? Li ci des muy ñu fexe ba ñun li nu war a gën a yitteel mooy li tax Yàlla bindu. Li nu war a gën a yitteel mooy li tax Yàlla bindu nu. Suñu wërsëg gannaaw noppi na, lu ci jar yenn yi? Wërsëg woo xam ne yow dërëm ba ngay njëkk am ak ba cay tege ak dërëm ba ngay mujj am, ka nga koy séqal, na muy demee, la nga cay am, la nga cay ñàkk, lépp Yàlla noppi na. Réew yi nga war a teg sa tànk yépp, Yàlla noppi na. Waxtu waa jotagul rek, foo demagul rek, waxtu waa jotul. Bala ngaa dee, foo war a dem danga fa dem.
Bala ngaa dee koo war a xam danga ko xam. Bala ngaa dee loo war a am danga ko am. Nay xam-xam, nay daraja, nay expérience, nay xaalis, nay lu mën a doon. Bu fekkee Yàlla bindoon na ne lii da nga ko am, fii da nga fa dem, kii da nga ko xam, da ngeen séq lii, da nga ci am lii, bu waxtoo jotee rek da nga ko am. Soxna yi nga war a denc ñépp, wala góor goo war a sëyal, bu waxtoo jotee da ngeen sëy. Ku ca war a juddu, bu ak juddoom jotee dana judd. Bala ma jot da ngeen xamante, da ngeen séq, boobu waxtoo jotee mu war a judd. Kon Yàlla noppi na, loolu lay tekki. Wolof waxut lu gën a wér, Yàlla noppi na, Yàlla noppi na. Ñun nag ñooy jaaxle. Boo waree am alal di kunkuni, fu ne nga dugg fa, dem bay def loo xam ne dëgganut. Ah, lépp loo yaakaar ne mooy maya yaa nga ca, te la nga war a am day insha allahu bu jotee danga ko am. Li la ci war yow mooy fexe ba amiin wa na lew. Bëgg dara bu mu tax mukk ngay goreedi wala ngay ñàkk jom wala ngay def lu dëgganut ak lu loola mën a doon. Bu la ko bëgg dara jaral, bu la ko bëgg xam kenn jaral. Kon Yàlla gannaaw gëm nga ne noppi na, yow sëg dund li la ci war mooy fexe ba la nga war a ne nga ne ca, la nga war a ne na nga ca ne te na nga ca way. Loolu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moo nu war. Li nu war mooy nuy jaamu Yàlla te bañ a neenal waxtu wi. Yàlla noonu koy jaamoo ni nu neex, déedéet. Moom wax na ko, wut nay ndaw yónni ko ci nun, ñu wax ñu la Yàlla bëgg. Kon li ci des yow war naa yomb ci nun. Lii moo tax nu bindunu, leeral nanu ko ban xam ko. Ku ko xamut yow la neex, ku xamut li Yàlla bëgg ci yow, yow la neex. Xam-xam bi yónnee nanu ko, ñi koy jàngale ñi ngi fi. Jaamu Yàlla yi wax na nuñ ko bëgge, wax na nu nanuy jullee, wax na nanuy woore, wax na nanuy demee Makka ak kañ nga fa war a dem, wax na nu asaka nun koy génnee, kañ nga ko war a génne, foo ko war a dugal. Yooyu mooy jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yi nga xam ne ay ibaadaat la mooy yooyu. Ya ca des ay muamalaat la, mooy ni nga war a nekk ci pénc bi, comportement ni nga war a nekk ci pénc bi. Am na yoo xam ne, am na melokaan yoo xam ne du melokaanu jullit. Am na melokaan yoo xam ne kuy julli, kuy jàng Alxuraan waru koo def. Am melokaan yoo xam ne kuy julli waroo koo def, waroo naa mel. Am na jëf yoo xam ne kuy jàng Alxuraan waroo koo def, waroo naa mel. Ndax Alxuraan li Yàlla digle lépp a ngi ci, lim tere lépp a ngi ci. Bu fekkee yaa ngay def lu muy tere ba noppi di ko jàng, da ngay yay sa bopp, da ngay yay sa bopp. Kon kenn wërta yay sa bopp ci genn jaamu Yàlla, maanaam mooy def lu ñuy tere. Lii dañ koy tere, xam nga ne Yàlla da koy tere ba noppi nga di ko def. Donc kon yow yaa ngay yay sa bopp. Kon ñaan yi ñaan ci xew-xew yi, ci sun bis yu baax yi, baax na lool, am na njariñ lool. Ndax yonente bi moo nu jàngal ne ñaan kat ci jullit war a yaakaar ci la bokk. Jullit la muy ñaan bu daganee ñaan, mu ñaan ko Yàlla, bu wutee keneen ku muy jokk, mu jokk ci ku Yàlla teg fenn. Yàlla nag tegul fenn nit fu raw fi mu teg Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Kon kuy jokk, jokkul ci moom. Kuy jokk, jokkul ci moom. Boo jokkoo ci moom ngir cër bi mu am ci Yàlla, nga ñaan ko lu dagana ñaan, loola bu soobee Yàlla mën na la ko may. Waaye li wér te wóor mooy ñun wax nañ loo xam ne buñ ko xamoon dëgg-dëgg danañ gën a noppalu, muy Yàlla noppi na. Yàlla noppi na bu yàgg. Waaw, lu bari lu ñuy def sonal suñu bopp la rek, waaye noppi na. Lañu war dëgg-dëgg te war nu, ñu war cee def liñ dese ci waxtu mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag, baat la bu gàtt waaye baat la bu yaatu, baat la bu lëmu waaye lépp a ngi ci biir. Jaamu Yàlla Jaamu Yàlla mooy li ngay def nga sóor ci Yàlla. Li Yàlla santaane nga fexe ba xam ko nañ ko war a defee, di ko defee noona, te yéene ja sell. Yi mu tere yépp nga di ko bay te di ko gën di sori. Loolu mooy ragal Yàlla, mooy taqwa ji ñuy wax. Nga xam ne ci la wax ju baax tàmbale te ci la yem, muy taqwa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne taqwa haahuna, jël ay baaraamam teg ko ci dënnam. Kon taqwa ma nga ca xol. Taqwa kon mooy mi ngi ci xol, mooy yéene ju rafet ju ànd ak jëf. Taqwa mooy yéene ju rafet ju ànd ak jëf. Boo gisee diine lislaam fonk jàng ba mu àgg ci mënta ñàkk. Boo jàngul doo xam li ngay def noo ko war a defe. Ku jàngul lan moo sës pour moom mooy muy toppandoo. Te boroom xam-xam yi ëpp maase nañ ci ne kuy toppandoo du am yool. Yàlla bëggul kuy toppandoo. Yàlla daa bëgg li ngay def nga xam ko na nga ko war a xame, ni ko ñëpp xame, xamee ko fañ ko war a xame. Mu jaral ko mu jël ndaw loo xam ne nit la ni nun, am ndey ak baay, waaye gën nu ci wàllu jikko, mu tànn ko yónni ko ci nun, ñëpp respecté ko. La Yàlla bëgg ñu xam ko, mu xamal ko ko, mu jot lañu ko. Na Yàlla bëgg nu mel ni mu melal ko ko ba noppi dina ko jàngal. Kon Yàlla wàccoo na ak ñun. Bu fekkente ne kam roylu royuñu ko, ku ne wut sa waaye bopp, ah, dootul yomb, dootul yomb. Kam roylu, kam bëgg ñu toppandoo ko, kam bëgg ñu teg ko bët, teguñu ko bët bañ ko war a teg, royuñu ko nañ ko war a roy. Ku ci ne am nga sa beneen waayu bopp, moo tax mu jafe. Waaye buñ maase woon di jaamu Yàlla ñun ñëpp, di roy ci kenn ki Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, kon faaw Yàlla daanu nangul. Te loolu lañu sant ñi fi nekkoon ñëpp nekk fi loolu, seen dund am na njariñ. Ñoom la ñuy tudd, seen jëf taq ci xel yi, seen tur taq ci làmmiñ yi. Ku bëgg lu baax nga jege leen, jaare ko ci ñoom. Loolu rek moo leen ko may, nangoo jaamu Yàlla, waaye nangoo toppandoo salawatullahi wa taslimatu alayhi, muy yonente bi. Waaye boo dee jaamu Yàlla ci sa coobare, jaamu Yàlla ci na nga ko bëggee, nam la neexe, ah, loola mën a sa neen daanaka yoonu Yàlla nekkut. Ndax bu ko Yàlla bëggee woon noona, kon noona la koy bàyyi. Kon du jël benn nit di ko yónni ci kenn. Dañuy bàyyi rek ku ne doxe sa xel. Waaye bëggul loolu, moo tax defewut noona. Dafa wut, dafa teg ay mbiram ci aw doxalin wu ko soob. Waaw, jamono ju nekk day wut, day seet ku ko soob ca jamono jooja, ca roq booba, jël ko yónni ko ca ña ca des. Mu sañ a woote naan sama borom nee na, seen borom nee na, Yàlla nee na, di wax la Yàlla bëgg. Ku ko ci topp, topp ko ca. Ñoo ko gëmut dem ak seen bopp. Yonent yi fi jaar yépp noonu lañ nekke woon. Ku ci nekk ba nga waree woote, woote nga. Ña la gëm ànd nga ak ñoom di jaamu Yàlla ba sag dem jot nga dem. Waaye ña la weddi it nekk nañ fa di la xeex ak di la weddee ka reetaan, di la yëjj ba sa mission jeex. Waaye jullit mi xam ne Yàlla noppi na, waaw, Yàlla noppi na, day wolof rek, waaye yeneen làng yi, làng boo dem fekk ko ci. Am na yenn baat yi, am na yenn baat, am na yenn xalaat yoo xam ne làng woo dem fekk ko ci. Moo lay xamal ne ci xel ya ne, moo lay xamal ne mbirum sunu borom la, parce que làng woo dem fekk ko ci. Kon li nu war ñun mooy nangul Yàlla. Nangul Yàlla nag lépp a ngi ci biir. Mooy nangu na Yàlla buur la. Nangu na Yàlla buur la bu wuuteeg ñeneen ñi ni tuddee buur. Nangu na Yàlla ak nguuram du nguur goo xam ne sélection, ay élection moo ko ko def. Yàlla kenn falu ko, kenn bindu ko, kenn melalu ko ni mel. Yàlla rekk Yàlla, kenn xamul ci moom lenn lu weesu lu ci ñëpp xam. Xamuñu fu mu jóge, xamuñu kañ la tàmbali. Lañ xam ci melokaanam dong la ñuy lim, yem ñu nëbb xamuñu ko, mënuñu koo xam. Waaye li leer daal nga xam ne ku ko xam daana kenn ëpp ci xam-xam, mooy moonu bind, andi nu fii ngir ñu nekk fi ab diir, jóge fi dellu fa mu bëgg ñu dellu fa.
Bu ëllëgee dana nu atte, dana nu dugal benn ci kër ga muy def ñem kontaan ci ñoom, wala ca kër ga muy def ña nga xam ne dañ ko doon mooy kontaanul ci ñoom, muy àjjana ak sawara. Loolu moom la ñu téere yëpp jàngal. Mboolem téere yi jóge ci Yàlla, benn ci joxul benn wàccuwaay Yàlla bu weesu bi mu am, mooy boroom lépp ak ñëpp ak fépp. Téere yi asamaan yépp, bu ñu nee téere sama wi mooy boo xam ne ab leetar bu jóge ci Yàlla, Yàlla jox ko ndawam mu indil ko ci jaam. Loolu mooy kutub kitaab sama wi. Kitaab sama wi mooy loolu, mooy leetar bu jóge ci sunu borom. Leetar yépp ñoo maase di ñu gëmloo ne Yàlla mooy Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Moo ñu gëmloo ne Yàlla moo ñu bind ñun ñépp, moo ñu te leetar yooyu yëpp ñoo maase di ñu gëmloo ne Yàlla moom mu ñu bind doyewuñu dara. Jaamu Yàlla gi moom nu sant amulu ko njariñ, bu ko neexoon bañ bu bañ a wut ku koy def. Ñàkk koo jaamu wàññiwu ko dara, wàññiwu ca nguuram ga dara. Bu ko neexoon ñim bind ñépp mu xéer leen ñu koy moy te du wàññi ci nguuram gi dara. Kon jëriñu nu ko dara ji ko daal di ñëw daal di leer. Kon gannaaw sunu mbaax ak sunu mbon mooyam ci moom, yokku ko dara, wàññiwu ko. Kon moom ñun jëriñu nu ko dara, waaye moo ñu bind de, loolu wér na. Binduñu it ñu war fee nekk di fooka caaxaan. Dafa am lu bëgg ci nun, loola it nëbbuñu ko de, dañu ko wax, dañu ko wax de. Te it du ay léeb, du ay lupp, dafay yónni ku mel ne nun, ku ñu war a mën a ñeme, mu ñëw mu jot li ñu risaalatu ba wala risaalaat yooyu mu yi Yàlla bëgg ci nun. Ku fi masaana ñëw ci ñooñu mu tànn, dangay wax lañ la wax loo ba sag dem jot nga dem. Dem na bam soob ko mu taxawal yooyi ab diir, kenn ñëwut. Mu dem ba yàgg mu jël kenn koo xam ne dafa résumé mbooleem yonent yi nga xam ne jaar nañ ci, jaar nañ romb fi. Mu jël kenn ku résumé seeni leetar, seeni risaalaat, seeni yonent. Kookee moom dong la Yàlla yónni ci ñëpp. Yonent yi gu jiitu woon ñépp, ku ci nekk ci ab ruq, ci aw nit lañ la yónni. Ñooña rek nga sañ a waxal, bu sa dem jotee nga dem. Waaye moom de ci ñëpp lañ ko yónni. Moom de fu ne mën na faa taxaw ne Yàlla nee na, moom Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Sun diine ji muy lislaam mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla nangu ñu jaamoo ko ci, nanguutu ko koy jaamoo ci beneen diine bu dul lislaam. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi axirati min alxaasirin. Yàlla nanguutul kenn ku koy jaamoo ci beneen diine bu dul lislaam. Jaamu nag mooy nangu ne jaam nga ci moom. Jaam nag ku ko wax am wax buur, wax boroom. Kon mooy boroom bi, mooy buur bi. Yemuñu sant ca lañ war a nekk di ca yendu, di ca fanaan ba kere muy def ci ñun coobareem, ba kere mënu fi jële. Lu jamono yàgg yàgg yàgg, lu jamono yàgg yàgg, la Yàlla bëggoon rekk lay mooy nekk di lu mu bëgg. Lam santaane woon rekk mooy lañ war a def. Waaye lu yàgg yàgg yàgg, lam tere woon day des di ko tere. Yàlla tere démb moom la tere tey, te moom lay tere ëllëg. Lam bëggoon démb moom la bëgg tey, te bu ëllëgee mu lay bëgg. Ñun jullit nag li nu war gannaaw bu Yàlla mi moom yëf yi noppee, mooy teg na mbir yi ci ab programme boo xam ne day dox, lu jot am, lu jot mu amal ko. Lu jotagut, bu ñëpp jógoon bëgg ko amal tax mu sotti. Waaye lu jot war a am, bu ñëpp jógoon di ko gàllankoor du ko teree am. Kon moom bu ndox bu xasee noppi rek, yëf yi day dox. Waaye ñun de lanu ca war ba waruñu ci mooy ñu nangu lool yi mu teg, doxinam woowi, programme boobi, yooyu mu yo plan boobu mu teg, yoon woowu mu rëdd, nañ ca jaar te nangu ko. Nañ nangul Yàlla subhanahu wa taala. Jàpp na ñun.
Ay jaam rekk lañ ci moom. Lim bëgg ci nun rekk moo war a am te mooy am. Waaw, li Yàlla bëgg rekk ay am te dara mënu koo teree am. Te it moo am it ak mujj nag. Fexe ba nangul Yàlla, déggal ko, moo am ak mujj. Ku ko def da nga am ndam. Ku defee ne neen nag, sa dundu dana neen. Yàlla ci Yàlla musal. Dundu gu neen, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Dundu gu neen mooy nekk fi am ak jot ni ñëpp, am ay bëccëg ak i guddi, waaye nga dem bu ëllëgee sa jëf yu baax néew lool, sa jëf yu bon bari lool ba not ko, ba jëf yu baax yi jëf yu bon yi gën koo bari ba muur ko ba kenn gisatul sa benn jëf bu baax. Loolu mooy dund gu neen. Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Dund gu neen, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Yàlla nanu Yàlla dimbali ba suñ jëf yu baax ëpp suñ jëf yu bon. Doonte doomu aadama sañ naa ñaan loolu, waaye lu ko jafe lay doon. Dund goo xam ne amul benn tomb bu ñuul, amul benn défaut, amul benn njuumte, amul benn jëf bu dul noona, Yàlla moo koy jagleel ab jaamam, waaye lu jafe nit la, lu jafe nit la. Ba waxee bàkkaar nag ñu jàpp ne mooy, waaye mbokk yi, jaamu Yàlla yi ngay def sax ay bàkkaar mën na la caa fekk. Xam nga jaamu Yàlla tuyaaba lañ ciy wut, waaye léeg-léeg jaamu Yàlla gi danga ci toggoo bàkkaar yow. Ci misaal, julli jot na, julli mii nga xam ne moo dëkk ak ñun bi sedd nañ ko def juróomi yoon, julli jot na nga nekk sa yitey bopp bañ a julli. Ah, njaala woo de, sàccoo de, réyow nit de, jëloo alali jaambur de, weddi woo Yàlla de, tooñoo kenn de, waaye nag waxtoom wii mu ne waxtu wii la bëgg ko julli, yow yeexe nga ko te amoo ci ngànt. Kon loolu bàkkaar la. Kon toggoo nga bàkkaar. Waaw, toggoo nga bàkkaar. Te bàkkaar boobu ak jaamu Yàlla jot nga di ko yeexe, rawatina julli jot nga di ko yeexe. Xam nga koor moom bu jotee mënoo koo yeexe. Koor moom bu jotee woor rek, woor rek nga mën a def, wala nga bañ a woor, bàkkaar bi daal di mat mat sëkk nag. Waaye bu fekkente ne jot na moom mënoo koo yeexe, waaye natt asaka man nga koo yeexe. Waaw, man nga koo yeexe, te boo ko yeexee bàkkaar am. Yeexe nga loo waroon a gaawe. Yàlla jox na la wërsëg wu asaka war a génn, jamono jong ko war a génn jot na, waaye yow nga ngay traîner say tànk. Loolu bàkkaar la. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ma ngay wax ca téeréem ba Jawharun Nafis ne ki waxtu julli jot mu di ko yeexe te amul benn ngànt bu sariya nangu, wax ko ne ko toggoo nga bàkkaar bu rëy. Waxal kooku ne ko toggoo na bàkkaar bu rëy. Waaw, bàkkaar bu rëy. Kon li am solo mooy di góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, te it di sellal yéene ji. Innamal ahmaalu binniyaat wa innama li kulli mri'in ma nawa. Waaw, bu fekkee da ngay def jëf ju baax, bu fekkee da ngay def ak jaamu Yàlla waaye bëgg ci ñu gis ko, gis ko, gis ko googu nga ciy am. Buñ ko gisee lañ ko doon wut am nga ko ca, buñ ko gisut ñàkk nga ñaari yoon. Yonente bi nee na Yàlla am na fullay lu ñu defut ngir moom yoonam du ca ne. Loolu yonente bi moo ko wax. Kon jaamu Yàlla gi lu mu xumb xumb, lu mu rëy rëy, lu mu bari bari, loo ca def ci alal, ci lu nekk, waaye na yéene ji sell de. Bu yéene ji sellut de, doo ci am tuyaaba ju jóge ci Yàlla, ndax Yàlla du fay jëf joo xam ne taxut ñu def ko. Waaw, Yàlla du fay jëf joo xam ne taxut ñu def ko. Dalay bàyyi ak ka tax ngay def wala la tax ngay def. Buñ la mënee fay fa lay xam ne sukkur, buñ la mënta fay nga ñàkk ñaari yoon. Kon di jëf lu baax tey sellal yéene ji moo nu war, moo nu war. Waaw, buñ ko defee at yi jàll yépp, at mu ñëw day sell, day yéwén. Waaw.
Day bari tuyaaba, dañuy bari tuyaaba. Kon jëf ju sell, macha Allah, lu am solo la. 11 waxtu jot na. Kon mbokk yi, foofu lan leen di may ngeen am jàpp na lu mën a dugg ci direct bi. Serveur vocal bi mooy 88 628 13 37. 628 13 37 mooy serveur vocalu Jant ba nekk Touba. Incha Allahu, comme que émission bi nag, jant bi ak ceeñeer baak leer ga ñëpp dañuy synchroniser. Kon boo jàppal ne boo wootee ci serveur bii 88 628 13 37, jàppal ne ñiy déglu rajo bi ñëpp wala rajo yi, muy jant ba, muy ceeñeer ba, muy leer ga, ñëpp lay dégg ngay wax. Loo fi wax ñëpp danañ ko dégg. Kon sëñ Ablaye Samb jëwrin mi ne ci xarala gi, macha Allah, dana leen ubbil antenne bi ngeen mën a dugg ci direct bi. Fi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37. Tey yeesal sunuy ndokkeel ci waa rajo bi, ci kilifa yi ak ci collègue yi ñëpp rek, di ñaan sunu boroom moom mi xam li gën ci nun, Yàlla na nu ko defal. Yàlla mi xam li gën ci nun, Yàlla na nu ko defal tam sedd guyu ci nun. Léegi-léegi nit ki mën naa ñaan ba ñaan loo xam ne du doon jàmmam, waaye defe naa ne kuy xam jàmm, Yàlla moo la gën a xam jàmm. Yàlla mi gën a xam jàmm ku dul moom, Yàlla na nu defal jàmm ju mat sëkk, jàmm joo xam ne dara du ca yàqu. Bu ko defee, ñi nga xam ne ñoo nuy déglu ñoom ñëpp, ñu ngi leen dugal ci ñaan bi, dina Yàlla di ñaan Yàlla mu boole leen. Di ñaanal bu baaxee kilifa yi, kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi, ndax kilifa gat, mbokk yi, mat nay ñaanal de. Ndax li metti mooy yore benn bopp ba noppi yore mbirum mbooloo, yore benn bopp, yore benn cerveau, benn cerveau comme sama cerveau bii nga xam ne fi ne saa mbiri bopp dong la yor, waaye damay xëy fàtte yu bari, fàtte yu baree baree bari, te saa mbiri bopp dong laa yor. Waa ki nga xam ne yore na mbirum ay junni junni nit nag, ah, kooka yore ba noppi yore mennum xel comme man, yore benn bopp, yore benn cerveau, mbokk yi, kooku buñ jàpput ci moom di ko ñaanal guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba Yàlla yokk ko kàttan bu mu mën a saytoo li ko Yàlla chargé, yooyu Yàlla teg ci boppam, yooyu ko Yàlla defloo, kon gàllankoor ya kon duñ ci mucc. Waaw, gàllankoor ya duñ ci mucc, ndax sunuy mbir kat la yor, muy kilifa ak diine gi, muy kilifa ak aada gi, sunuy mbir leen yor. Li nu yor ñun lan ko yoral. Bu jagee nu jag, bu jagadee, maazallah, ñun ñoo ko yëg. Kon nañuy ñaanal bu baax njiit yi, teet yi, nañuy ñaanal bopp yi, ñi ne ci bopp yi. Yal na leen Yàlla woyofalal yenn yéen yor te jox leen xol xel mu sell bañ mën a saytu mbirum mbooloo mi nga xam ne Yàlla moo leen ko jox. Loolu ñépp war nañ ci ñaan. Waaw, ndax lu baree bari mi ngi gàllankooroo foofu. Ni dana dem ba lam yor du ca man dara, te kenn du ko mën a jëlee fam ne dañ koy bàyyi mu ne fa rek. Waaw, benn mbir ya sooxe wala beneen waay bu ne ci wetam jël ko di ko saax-saaxe, di ci def lu ko neex. Am na ci mbooloo yoo xam ne kañ defe ne mooy doxal, doxalut, keneen ay doxal, koo xam ne wërta doxal, tekkiwut dara, xamul nu ñuy doxale, waaye ki war a doxal daa mënatu. Loolu am na réew yoo xam ne fii ne ña fa ne mënatuñu dara. Réew moo xam ne ña fa ne, ka ko jiite, am na réew mu mag ci àdduna si, réew moo xam ne ci réew yi ëpp ci la bokk, ëpp ci wàllu mbooloo, ci wàllu yaatuwaay, waaye ka nga xam ne moo na ci bopp réew ma mënatul dara, dañ koy sol ay vitamine ngir mu mën a toog.
Ngir mu man di xoole nii. Léeg-léeg sax ñu gis mbooloo moo xam ne ñu am ndaje moo xam ne mënu faa ñàkk dem, dañuy fexe ba yóbbu ko fa, waaye day toog di jayeexu rek di nelaw. Fi mu ne nii doomam boo xam ne benn sañ-sañ joxu ko pouvoir bi, moo yore lépp, koo xam ne doom la ci moom. Ah, nit ki nag wax dëgg Yàlla, ah, yenn ba mu yor mënoo koo tere doomam. Ah, bu fekkee ma nga fay dund waaye mënu koo yor, kër gu nekk nag taawu kër ga sañ na faa nekk nag di doxal ak lijjanti, waaye am réew bokkut ak kër. Am réew kuñ ko jox boo ne mënatoo ko yor, dañ laa war a àndal teg fa keneen. Looloo jaadu woon. Fi mu ne àdduna si am na fi réew yoo xam ne am na fi réew yoo xam ne kañ ne mooy njiitul réew ma yorewul dara ndax mënatu ko. Bis buñ ko fàttee jox vitamine yañ ko doon jox, day yendoo nelaw. Loola mbokk, Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla bu nu ko Yàlla teg. Waaw, Yàlla bu nu ko Yàlla teg. Yàlla na nu Yàlla jox kilifa gu man, kilifa gu man. Waaw, te ku dem ba tële, Yàlla na la Yàlla taw feexal ba noppal la, ñu jox keneen ku man. Ndax waxuma la am réew, waaye ak kër sax, ak kër sax, boroom kër gi dana yegg foo xam ne ci at wala ci wéradi, bu fekkee moom la ñuy déglu di ko topp sax, danañ dem ba buñ xëyee duñ am dépasse. Parce que koo xam ne am xelam nekkatu fa day dem, koo xam ne mënta génn néeg bi mu ne, ku ne xam na ne kooka mooy boroom kër gi ndax jógeegu fa, mooy baay ba, mooy jëkkër ja, mooy lépp, waaye nag mënatut. Te loolu am na ñu ko Yàlla teg, Yàlla na ci Yàlla jële. Am na ñu ko Yàlla teg muy lu metti. Te ku ne xam na ne sharia islamiya am na lu Yàlla bëgg. Li tax mu wut ay yonent yónni leen ci jaam ñi, ñu wàcc ay leetar, ñu di ko tudd ay téere. Leetar yooyu wala téere yooyu, lu ca ne li Yàlla bëgg ku ko def ak lim bañ ku ko def, yi muy digle maanaam ak yi muy tere dong moo ca nekk. Li muy digle lépp dañ ko war a def nam ko santaane buñ ko mënee. La muy tere lépp dañ ko war a bàyyi te di ko gën di sori. Kon loolu wow saar du saaru sori. Ñëpp xam nañ ne yonente yi Yàlla da leen yónni ci jaam ñi ndax ñu xam li Yàlla bëgg ku ko nekk ci kaw suuf. Leetar yi mu leen jox dara nekku ci lu dul digle yi ak tere yi, ak ñi nga xam ne jiitu nañu ci kaw suuf te doon topp li Yàlla santaane, ak ña doon topp, ña doon moy ya Yàlla santaane, ña doon topp luñ jële ca topp ga, ak ña doon moy Yàlla luñ jële ca moy Yàlla ga. Leetar yooyu jóge fa Yàlla, téere yooyu moo tax ñu ne Alxuraan muy téere bi mujj ñëw, ñu wàcce ko ci Seydina Muhammad, tamuy wax ak ñëpp, nee nañ ay digle la ak i tere ak i waaraate. Digle yépp dañ ko war a def buñ ko mënee, waaye tere ya dañ ko war a bàyyi te di ko gën di sori, waaye waaraate yépp dañ caa war a waaroo. Digle ya dañ ko war a def, tere ya dañ ko war a bàyyi, waaraate ya dañ caa war a waaroo. Mbokk yi, lii waxi keneen mënu koo soppi. Yi Yàlla digle kenn mënu la ko tere ba nga sañ koo ba, ndax Yàlla da caa wax ba noppi, da koo digle. Yàlla daa digle kuy julli, kuy woor, kuy natt asaka, kuy dem Màkka. Daa digle kuy woor weeru koor. Juróomi ponk yi lislaam Yàlla da koo digle, ak yeneen yu baax yum santaane. Kon ku la ko mën a tere, ku la mën a tere yii yi Yàlla digle, danga ko war a lànkal, waroo ko topp ci tere gi. Waaye yi Yàlla tere, ku la ko mën a digal, waroo ko topp ci def lu Yàlla tere. Cheikh Ahmadou Bamba ci waxam yu wolof yu leer yooyu daana wax naan, radiyallahu taala anhu, li Yàlla santaane kenn waru caa déglooti kenn. Yàlla lu mu santaane, Sëñ Tuubaa nee na kenn waru caa déglooti kenn.
Ndax Yàlla wax na ca ba noppi te da koo santaane. Mu tekkee ne waaye lu Yàlla tere kenn wuru caa toppandoo kenn. Lu Yàlla tere keneen di ko def nga di ko ca toppandoo. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dina wéet ak yow lijjanti la te kooka du ko yëg. Wéet ak kooka lijjanti ko te doo ko yëg yow. Ku ne ci yéen ñaar, yow muy def lu bon di ci woote ak ña la ca topp, ku ci ne Yàlla dana wéet ak yow lijjanti la te kenn ci ña ca des duñ ko yëg. Yow mi digle woon, yow mi njëkk a mooy ak yow muy toppandoo, yéen ñëpp ci ñàkk pexe ngeen di mujj. Ku ci nekk buñ koy lijjanti du am kenn ku taxaw ci wetam. Mbokk yi, loolooy dëgg. Loolu mooy dëgg gi nga xam ne ku ko xam te di ci dox dana la jariñ. Te it da nga weesu maanaam ñu lay manipuler, ñu lay yàqal ka di la dugal ci loo xam ne neexu la. Ku xam ne Yàlla santaane jëratul toppandoo kenn, yi mu tere Yàlla santaane jërul déglu kenn. Yàlla santaane ko pare, yim tere jërul toppandoo kenn. Ku ko xam yow tege nga ci yoon. Te Yàlla santaane mi luy jëriñ nit rekk moo ci nekk. Mbooleem yi sunu Borom santaane ci Alxuraan luy jëriñ nit rekk ci nekk. Lépp lu ñu santaane rek day jëriñ nit. Ah, loolu boo demee ci ulamaul usul am na yu muy tudde juróom yi mënta ñàkk. Juróom yi mënta ñàkk, maanaam wala sàmm yi mënta ñàkk. Lu ma nan laa koy wala fa xifsu daruriyat, xifsu daruriyat allati min maqasid sharia, min maqasid sharia al islamiyya, yi nga xam ne juróom yi mënta ñàkk ñu war koo sàmm tam bokk ci yi tax sharia jóg. Waaw kay, maa ngay doog a ñëw. Xifsu daruriyat allati min maqasid shar'iyya mooy yi nga xam ne moo tax ñu teg sharia rek. Allati wa hiya algaayaatu allati wudiat alsharia li ajli taxqiqiha li maslahati al ibaadi. Maa ngi jéglu ci damm-damm yi ci am ci jaxasoo gi. Mbooleem li Yàlla tere, boo wëree ci wet gi gis la tax mu tere ko. Mbooleem li mu santaane, boo jeqee ci la ko wër gis ne lii de war naa mën a tax Yàlla santaane lii. Ndax boo ko seetee, mbooleem li mu tere day yàq, day lor. Mbooleem yi mu digle day jëriñ. Loolu moom tuuti ngay xalaat rek daa di koy xam, sam xel daa di koy nangu. Lépp lu Yàlla digle luy jëriñ la, waaye lépp lu Yàlla tere luy lor la. Lépp lu Yàlla tere luy lor la, waaye lu mu digle, lu ñu digle ci Alxuraan luy jariñ la, lu ñu tere luy lor la. Gis nga te it sunu boroom jàlla jëlal dafa fonk nit, daa fonk nit lool. Waaw, mbooleem jaamu Yàlla yi mu santaane, jaamu Yàlla gu ñu ne boo xoolee man nga ne lii de war naa mën a tax ñu digle ko. Bu dul loola it da nga gis ne lii moom njariñ la lu ab baree bari moo ci ne. Naka noonu boo seetee yam tere it, ci misaal koor gi ñu santaane, donte Yàlla teel na noo wax ne lii lay jariñ, taqwa giñ ci mën a jëlee, la'allakum tattaqun, taqwa gi nga xam ne ku woor mën nga ko caa jële. Taqwa mooy defaru biir ak biti. Taqwa mooy defaru biir ak biti. Nangu lu Yàlla santaane nga di ko def, nangu lim tere nga di ko bàyyi, loolu mooy taqwa. Kon loolu mooy defaru biir ak biti. Loolu te loola ci koor lañ koy wutee. Koor loolu lay jëriñ. Loolu lu ko ëpp njëriñ? Lan moo ëpp koor njëriñ? Gannaaw da lay jural ak defaru biir ak defaru biti.
Xoolal jëf yu baax yi nga xam dem na ba def ko muy jihaad. Jihaad mooy jëf yu baax ji ëpp tuyaaba ci jëf yi. Lépp loo dégg ñu ne dem na ba yor daraja jihaad rek, jihaad mooy loo xam ne da nga koy def te njariñ la di njariñul humanité, ñëpp di ko séq, nga xam ne du yow dong. Buñ nee tabax jumaa, tuyaaba ju bari la, am na yoolub jihaad. Buñ ne bépp jëf ju baax boo xam ne yow da nga koy def, man nga caa jëriñu, waaye ñëpp a cay jëriñu wala mbooloom bari ñoo ciy jëriñu, te yow yaa ko def wala nga bokk ci ña ko def, nga di ci am tuyaaba ju bari joo xam ne am na sax yoo xam ne tuyaaba yu juy wéy la, comme niñ koy wax sadaxaat jaariya yi, nga xam ne da nga koy def ren jii, dem ba am ay at, faatu ay at, ñu di ci jëriñu, tuyaaba ju di la fekk fa nga nekk. Xam nga loolu lu amee noonu solo. Jëf jooju macha Allah mat nay baril, te Yàlla moo nu bëgg, moo tax mu wut ci jëf yi jëf yoo xam ne tuyaaba ju day wéy. Waaw. Xoolal dencante gi Yàlla sharia bëgg ñuy dencante noonu. Te ba doomu aadama nekkee ci kaw suuf ba léegi, Yàlla daa moo leen mas di xalaatal nu ñuy dencante. Xam nga dañu wax naan aadama moo ëpp, mooy abul bashar, moo fi njëkk ci kaw suuf ci nit. Gannaaw bi ñu génn Xawaa ci moom, Yàlla xamal leen nu ñuy jaxasoo. Suñ maam Xawa di ëmb, di ami doom. Yàlla bëgg naa yokk nit ñi, bu ko neexoon mu jekki-jekki taw ay nit ñuy putt putt, nit ñu baree bari wàccandoo, bu ko neexoon mu def noonu, waaye déedéet, noonu neexu ko. Ni ko neex mooy ku nekk ñu ne diw ak diw moo la jur, noonoo neex Yàlla. Te booba ñi fi ne ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, waaye terewut dafa wax suñ maam Aadama ne ko sa soxna soosi mooy Xawa, ëmb yooyu mu am, ëmb bu ci nekk rek ñaar laa koy def, ñaar, ëmb bu ci nekk ñaari doom laa ko di góor ak jigéen, waaye bu kenn sa yëg ka nga bokkal benn ëmb, na nga sa yëg ëmb ba topp ca yow, nga xam ne maanaam ëmb bi bu doonay seex, ëmb ba cay topp ñoo nekk seeni couple, góor gaay sëy ak jigéen ji, jigéen ji sëy ak góor gee. Déjà 20 ëmb yi day daal di doon 20 couple, parce que ëmb bu ci nekk rek ñaar la jur, ñaar ñii kenn ki day fekk kenn ki ñëw fi. Ñoom bu ko ne amee doom, nit ñi tàmbalee bari, ki ñuy jurante, ñuy jurante, noonu la Yàlla dogal ñu yokkoo ko, di yokk, di yokk, di yokk ba toll nii nu toll. Fa nu wàccoon foofa dong amoon nit, yeneen ruq yi amutoon nit, waaye nit ñaa ngi yokk, di tuxu, di wër, di andu. Booba kenn dëkkul fenn, dañuy wër. Doomi suñu maam Aadama yi dañ doon wër, ku ne da ngaa dem fa la soob nga dem fa ak sa jabar. Waaw, loolu léegi yomb naa jàngale, ndax réew moo dem am na ñu jóge meneen réew ñëw fa, fa la ñuy sëy, fa la ñuy amee doom, ñu ci bari sax fa buñ faatu fa lañ leen denc. Armeel yoo dem fii fekk fa yeneen nationalité. Loolu la Yàlla bëgg, noonu la ko bëggee, noonu la ko bëgg. Waaye bëgg na daal bu kenn juddu daal koo xam ne ñaar ña la jur, famille yi waxtaane wuñ ko ba bëgg leen a boole, ñu juboo, ñu boole leen ba noppi siiwal ko. Góor ñëpp xam ne góor gii kat moom lañ may jigéen jii, nañ ko ko bàyyee, kon libératut. Waaye jigéen ñëpp nañ xam ne góor gii kat moom lañ may kii. Loolu la Yàlla njëkk a santaane. Ñuy dem ba yàgg, mu gis leneen, daara joxe sañ-sañ ci góor gi, sañ a am, sañ a yor yeneeni soxna. Sañ a yor yeneeni soxna. Góor ñi bari nañ léegi, jigéen ñi bari nañ. Jigéen ji mën naa sëy ak kii, bu sëy ba jeexee mën naa dem ci keneen.
Benn góor bi it mën naa am nangami jigéen. Dox ak jamono yegg na foofu. Waaye téere yi wàcc it day daganal lu daganoon, day araamalit lu daganoon. Am nay jamono sàngara sañoon nañ ko naan, waaye gisoon nañ ni ñuy def cim xel bu ëppee. Yàlla dafa njëkk a tere ci Alxuraan, dafa njëkk a tere ne bu julli jotee bu kenn naan, wala koy naan na nga guux rek. Ndax booba café, ndax booba sàngara mooy seen lépp ñoom. Ne Yàlla doon waxal loola, bu julli jotee bu kenn naan, wala kuy naan na nga guux tuuti, wala nga nekk ba julli ba noppi naan lu yem, nga xam ne julli gi ñëwaat du la fekk nga màndi. Booba sàngara mooy seen ataaya, di seen café, di seen meew, di seen lépp, moo doon ndox ci ñoom. Waaye bañ demee ba yeneen am te gis na sàngara day muurum xel, la doog a ñëw nag tere ko. Mu nga kon tere na lum daganaloon. Am na it ci wàllu sëy, sëy yoo xam ne daganoon na, Yàlla dem ba tere ko. Am na ñu doon sëy, sëñatuñoo sëy, ñu tere ko. Kon waaye lu ci mën di xew, moom daal organisé na, teg na ci yoon jaxasoo gi góor ak jigéen di jaxasoo ak nit ñi yokkoo. Te yoon woowu yoon la woo xam ne moo gën yoon yu njëkk yi, ndax bu njëkk ku ne da ngay jaxasoo ku ne. Ba léegi am na réew yi nga xam ne diine amagu fa, diine demagu fa. Am na ay ruq ci àdduna yoo xam ne ña fa nekk amuñu benn diine buñ ne. Ñoom dañuy dund waxsiyatu, maanaam ak rabe la ñuy dund. Ñooña ku neex ku neex mu sëy ak ku ko neex. Waaye diine lislaam dafa tere loolu. Diine lislaam am na nooy demee ak nit ci ak mbokk wala ci ak gorowaale, sëy du mën dox seen diggante. Organisé googu mu ko organisé nag moo gën ci nun, moo gën ci nit, ndax moo gën a sàmm jàmmi famille bi, te it mooy gën a tax nit ñi yëgante ci seenu biir ci ak mbokkoo. Loolu du lu ndaw, loolu macha Allah du lu ndaw. Kon yi nga xam ne war nañ koo sàmm, war koo fonk, war di ko waggar, ak jaxasoo góor ak jigéen ak nu xeet bi di yokkoo ci la bokk. Diw ak diw bu ñu wërta ànd, waruñoo ànd bay jur kenn. Ñu wërta ànd buñ juree kenn, kooka gàcce lay doon, gàcce lay yëg giiru dundam. Duñ ko teg fiñ ko war a teg, cër bi mu war a am du ko am, tey du dund ci bànneex, kenn du ko teg fenn. Loolu nag kooko teg daanaka danga koo rey te deewu. Loolu moo tax charia islamiya bëgg ñi war a ànd nañuy ànd, te ñiy ànd nañ ànd àndin wu dagan, nañ ko siiwal, te ñu xas ànd nañ leen bàyyi. Góor ga bu ko benn kéeti, jigéen ji bu ko benn góorati kii. Waaw, góor gi it am fuñ ko yemale, bul weesu lii. Amit ki mu yor nu mu ko war a yore, amit foo xam ne bu fa yeggeek moom danañ ko punir pour tàggale seen diggante. Yooyu yëpp ay luwaa la, ay atte la yoo xam ne day nekk jàmmi famille bi. Yàlla da koo teg, Alxuraan da koo teg ngir bëgg jàmmi famille bi. Kon jullit wërta boy, boy mooy dem rek ci say bànneex, loolu neex def. Loolu nit sañut loolu, loolu mbirum rab la. Rab yi sax kat am na ci rab yoo xam ne seenu ngor yegg na ci, maanaam duñ am na lu ñu fay bàyyi, am na yu ñu fay bàyyi. Dégg naa ñu ne maanaam fas mii, dégg naa ñu ne du joteeg yaayam, du seq ak yaayam dara. Dégg naa ko doonte amu ci lu ma leer. Nee nañ fas wala xaj ñu xaj nañu def ko yeneen fas. Ñi xam fas, am na xeeti fas yoo xam ne defe naa du ñu jote dara ak seen maanaam ka leen jur, ka leen ëmboon, donte moom dong lañ gisit, duñ jote ak moom dara. Loolu saraafa la ak tedd nga la, ndax yeneen jur yi buñ wëlbati, buñ ko soxlaa, buñ wëlbati ko, kuñ njëkk a yem rek mën nañ koo def ak yow. Noonu mu organisé ni ñuy jaxasoo, ni ñuy yokkoo, ni ñuy jurante, noonu la organisé ci ni ñuy wute alal.
Doo génn rek daje kenn ëpp ko doole daal di koy tàllal loxo indi li ci sa pos, bu la ko joxut nga dóor ko wala nga rey ko. Déedéet, loolu sarax am na lu mu ci teg. Agresseur bi am na lu ko sarax teg, sàcc bi, ki nga xam ne day këf, am na lu ko sariya teg. Daa bëgg dërëm bi ngay am na nekk nanga ko am ci ameen wu fàgguteef wu lew. Alkasbul halaal, loolu la sariya encouragé, waaye bëggul ngay fexe rek ba sa alal di yokk te jaaroo ko ci yoon. Loolu sariya bëggu ko, masha Allah. Kon danaa andiwaat ñaari baat, ñaari baat yoo xam ne war nañ koo def ci suñ xel, war nañ koo def suñ table de bord, ñu muy ñaari baat yu am solo. Ba ci njëkk mooy li wolof ne Yàlla noppi na. Mbokk yi, wallahi alazim, Yàlla noppi na. Boo bëggee xam nag naka la Yàlla noppee, dellul ci xadisul xilqa. Yàlla noppi na. Kenn mënta fexe ba sa dund gi dara am ci loo xam ne bokkut ak Yàlla la Yàlla rëddoon. Kenn mënula cee yokkal dara, kenn mënula cee wàññil dara. Yàlla noppi na, loolu lay tekki. Waaye bi Yàlla noppee, ñun lan moo nu war? Nangu, nangu, nangul kan? Nangul Yàlla. Ñun li nu war, li ñuy xaar ci nun mooy nu nangul Yàlla. Nangu nag mooy li nga fi fekk ñu rëdd ko, ñu teg ko, nga nangu ca, nga nangoo si biir rek, nga nangu koo dund, nangu caa jaar. Waaw, bu la dara naqari, li Yàlla def lépp na la neex. Lim la sédd na la doy, lim sédd keneen na ko doy. Bul iñaan, bul soxor, bul fiir, nangul rek, nangu. Mbokk yi, loolu mooy tax dundu nit ki neex. Li naroon naqari neex, li naroon a diis woyof. Yàlla na ko Yàlla yombalal. Ko defee loolu mooy li xajoon ci waxtu wi. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, te yeesalit sunu ndokkeel ci at mu yees mi muy 1446, 1447. Tey mooy aju bis bi ci njëkk. Ajjuma ji mooy bis bi njëkk ci atum 1447. Yàlla na ko Yàlla def muy at mu nu jig, muy at mu baax ci nun, at mu sedd guy. Ñi ci war a dem, Yàlla nañ yóbbaale ngërëmul Yàlla. Ñi ci war a génn àdduna, Yàlla nañ yóbbaale ngërëmul Yàlla. Ñi fiy des, Yàlla nañ fi toog di def lu leen jural ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla, mbokk yi, lépp a ngi ci, dara manqué wu ci, lépp a ngi ci biir. At mii laa ne ñi ci war a dem, Yàlla nañ yóbbaale ngërëmul Yàlla bu ñuy dem. Ñi fiy des, Yàlla na leen Yàlla naq ci lu leen di jural ngërëmul Yàlla bu ëllëgee. Mu nekkoon seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme, ci wàllu xarala gi Serigne Abdoulaye Samb jëwrin. Di ñaan ci Yàlla ñu mu jàmmal nu beneen ajjuma te leen tàggu foofu. Al ilmu ba tey man ngeen a dégluwaat waxtaan yi yëpp bu ngeen demee ci site internet boobu ñuy wax Dawaamul Xidma. Ngeen ko bindee rek, macha Allah, xutba yi ak conférence yi ak émission yi yëpp ma nga fa biir Dawaamul Xidma. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.